Modou, bari ñoo door liggéey bi, journal bi nga xam ne moom mooy Réew mi Quotidien. Réew mi, samay tubaab nag leeru lu ma liir su baaxul rek ngeen comprendre ma. Les 50 personnalités qui ont fait bouger 2024, ñoom la xëy def ci journalam. Boo gisee ñu taf ko nag, dañoo xëy gis ci koo xam ne ñooy bokk di nekk di liggéey, muy kilifa kër gi di Alaaji Sandiogou Mbengue. Te yaakaar naa Sandiogou xamul administrateur bu journal Réew mi Quotidien, xamoo fu mu nekk. Kon nag bu loolu amee, ñu ni 50 personnes, personnalités yi nga xam ne daal gën nañ leen xam seen i yëngu-yëngu wala ñu fës ci seen i yëngu-yëngu, ñu def ci ñu baree baree bari boole ko ci. Ah, dañuy ñëw rek daal di wax journal bi jërëjëf. Am na nag ñu bari ñoo xam ne ci biir ñi nga ci gis président, par commencer président de la République Bassirou Diomaye Faye ak président Macky Sall. Avocat yi gis nañ leen ci, Ousmane Sonko gis nañ ci, ñu baree baree bari ñoo xam ne daal. Assane Mesere, loolu la journal bi xëy titré, ñun ñëpp ñu gis ci. Ñuy gërëm maître Diallo, sànq la ma gis naa mu bokk ci ñi ma ko yónnee, di féliciter groupe Solution ak Alaaji Sandiogou Mbengue. Ñoom Bougane a ngi noonu, Youssou Ndour, bari nañu. Waaw, Sandiogou ngi noonu ci kaw. Ah, photo biit fii mu toog di chronique, fi lañ ko photo. Waaw, mi ngi dend ak sëñ Muntaxa Mbàkke ak Boy Fall ak Amadou Ba ak El Malick Ndiaye, Baye Assane.
Waaw, am na solo son yi ba xam nga lii day lu am solo, maanaam ñuy jubu dugg si at mu bees, nga xool ni ñii kat xam nga leen te ràññeeku nañ, nga boole leen. Ndax it noonu la, Sénégalais bu nekk am nga droit taxaw xool ñi nga xamante ni jàpp nga ne ñii ñooy ñu gën a ràññeeku, nga def ko seen journal pour présenter ko Sénégal yi ba xam ni ñu ko gisee. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko wax ni ko nag bu ëllëgee bu koy defati, président Diomaye bu mujj si suuf na ko def sa kaw.
Ah, na ko def ci kaw.
Waaw, président Diomaye la mujjëlee si suuf, mais da koy jël def ko si kaw. Waaw, maanaam bu fekkee ni yaa ngi def dara, da ngay ñëpp normal, maanaam kii la rek, mais da ngay organiser. Ndax léeg-léeg nit da daan monter, am na ko xam ne dafa mas a monter ab photom sax, ndeysaan, def ko si kaw jumaa ji. Kii bi mu wooyee, dama ne ko bi ne noo gisee photo, dama ne ko da ngay dindi sa bopp fi nga teg si kaw jumaa ji, après nga dugal ko si suuf. Mais bi mu ko présenté, nit ñi dañoo kontaan. Mais yu mel nii da ngay xool nit ñi nga war a teg si kaw, nga féetale leen si kaw. Mais président bu Sénégal jiite ñëpp, fexeel mu nekk sa kaw fu Ousmane Sonko nekk.
Mu féete kaw.
Président Diomaye moo war a nekk foofu, Ousmane Sonko mën a nekk sa koñ ba sa des.
Effectivement.
Sa njóogoog ñoom nekk si digg bi. Après nga wàcc ñëw si suuf.
Waaw.
Mais ñu ngi koy remercier bu baax, di ko wax ni ko noonu la. Ñeneen ñett nañ génne seeni journal pour présenter ko Sénégal gi.
Journal ku ñeneen ñi génne journal.
waaye daal Journal yëpp.
Ku ci nekk def meilleur kii daal.
Waaw, ku la neex nga gis ñi nga gis nga dugal ko. Waaye daal képp ku si laal meilleur chroniqueur gi moom, fii na la leer ne dinaa la Déedéet, non, ñu ngi 2000, xam nga man maay meilleur chroniqueur.
Assane, tey waxuñu affaire meilleur chroniqueur de.
Nit ñi mën nañu dugg si 2025 ji, keneen génn naan 2025, 2024 ji kii moo nekkoon meilleur chroniqueur. Mais billaahi, journal bu ko si laal, maa ngi waat si Yàlla ni foofa ngay doxe fay ba faw, te dinaa la nappaaje nappaaje ba Sénégal xam ne nappaaje naa la. Meilleur chroniqueur moom, ku bëgg jàmm da nga ko fi bàyyi. Moo xam ab chroniqueur bu ñu wooyee meilleur chroniqueur sax war ngaa tiit, xamal ne maa ngi sa kaw. Waaw, loolu moom day leer léegi. Meilleur chroniqueur moom kenn du ko laal.
Waa Assane waa Assane Mais Assane Waa mais Assane, yow bala ngaa xuloo, mais bàyyil ba mu ñëw.
Ko laal ma nappaaje. Dama leen di wax rek. Xam naa leen.
Waa mais Waaw, loo leen xamee?
Ah, dama leen a xam, dama leen a xam. Dañuy jéem a nekk naan non, ñii nangam, ñii nangam, waaye meilleur ko man xoolal nañ def paraana, nañ wax lu leen neex. Mais le meilleur nangam meilleur Non, dama leen a xam.
Waaw, mais yow ñi ngi xulool Assane, mais ñi ngi xulool waxaguñ.
Ku ko fi laal ma nappaaje la, journal bu ko fi génne ma nappaaje la.
Loo leen xam? Waaw, mais Assane mii nag saa alaaji kii nag kii mën naa xuloo de.
Meilleur non, man du ma tooñ. Man du ma tooñ de.
Waaw, mais yow mais ku lay doog a dab, ku lay doog a dab day jàpp ne yow dafa am koo amal problème, te yow kenn xuloogut ak yow.
Lii kii li mu def nii dama ko Damaa xam man damay sénégalais. Sénégalais la. Meilleur chroniqueur moom menn man mii maa koy doon Sénégal gii li fi ak maa ngi wax.
Assane,
Non, dama leen a xam. Képp kuñ fi def meilleur, boo ko saytoo xam ne du meilleur fii si Sénégal ba mu des man.
Waaw, dëgg la.
Boo ma saytoo da nga xam ne man mii maay la meilleur chroniqueur de Sénégal.
Dëgg la.
Kon nag journal yi maa ngi leen di interpréter.
Interprété.
Interpréter. Képp ku si laal meilleur chroniqueur gi, maa ngi si sa kaw.
Waaw, d'accord.
Te dinaa la nappaaje.
D'accord.
Waaw, may wax lu leer rek.
Lii de alaaji kenn xamul lu mu doon. Ñun dañoo ñëw di feete li nga xam ne moom la journal bi def tey, mu ñëw moom dugg ci meilleur chroniqueur. Yow bàyyil ba journal laal ko, su boobaa yow doo xeex, ñun ñooy xeex.
Xam naa leen.
Waaw, mais bàyyil loolu, yow loolu li ngay wax man maa ko war a wax.
Ah, yaa ko war a wax.
Maa ko war a wax.
Ah, acca boog, kon na nga ko wax. Wax ko boog, waxul waxal ko saa bopp.
Yow.
Waaw.
Loo seq ak waa Réew mi Quotidien?
Ah.
Dafa am ñoo fa xam.
Déedéet, wax dëgg fa Yàlla.
Dafa mel ni yëgee wu ci plateau bi.
Waaye man yéen ñi yéen a ma fii nga ma ko waxee léegi di.
Waaw.
Waaw, ne ma Ne ma Maître Diallo moo ko waaye xaw ma.
Assane moom ma ko yónnee. Waaw.
Yëgu ma ko ndax dëgg fa Yàlla.
Maître Diallo ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waa xam nga lépp loo gis ci àddina de, wax dëgg fa Yàlla, ay nit ñooy yëkkati nit, ay fu nit yegg nit a ko fa yóbbu. Du dëgg. Nit ñi ñooy kii di nit, maanaam mënoon naa doon yow, mënoon naa doon ki mën mu nekk liggéey boo xamante ni bi daal nit ñi peut-être ñoo safoo li ñuy liggéey, mais liggéey bi liggéey la boo xamante ni bi liggéeyu ñëpp la. Comprendre nga ñi ne ci technique bi parce que ñooy liggéey indi sujet yi ñu joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat, du dëgg. Mu nekk loo xamante ni bi vraiment mbir la moo xamante ni bi daal le fait que ñu bàyyi ñu xel, loolu mooy wane ni ñu ngi bàyyi xel plateau bi, le fait que ñu bàyyi ñu xel ba yëg ni plateau bi kat li ñuy def peut-être am na solo ci réew mi. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ci am solo. Waaw, li ci am solo daal mooy le fait que ay nit yëg nañ ñi, c'est pas forcément que ñi nga xamante ni bi gisoo leen nekkul ni ñoom ñoo mérité pour ne fi. Parce que jàpp naa ni wax dëgg fa Yàlla xeeb naa sama bopp tool tamit ci fii nga xamante ni bi fa lañ ma fa dugal. Waaw, jàpp naa ni daal ka ko def peut-être du yéeneem la am ak kii, mais jàpp naa ni buñ ma doon tànnaloo 50 nit, man du ma tànn sama bopp, gisuma fa sama bopp.
Man la juróom dafa sori.
Man daa wax
Yow loo jàppee sori?
Oui ma.
Yow loo jàppee sori?
Donc gisuma fa sama bopp quoi.
ko tànn Sénégal dana la ciy boole.
Yaa ngi dégg, gisuma fa sama bopp quoi.
Fukki nit sax dafa sori nga naan 50 nit.
Gisuma. Jàpp naa ne
Gisoo fa sa bopp, mais ñun ñoo la fa gis Sénégal Yàlla fa gis.
Xam nga li muy wax nii, li ngay wax nii daf may fàttali fan yi maa ngi gis ay gars yoo xam ni buñ la bëggee classe danaan dañ doon comédie, comédie ba doxul.
nit ñi Waaw.
Muy défendre Pastef. Maanaam ñoom dañoo war a xam li ngay faral di wax ne dañoo war a xàmmee baatub lu dox ak lu doxul. Dañoo war a xam baatub ku dox ak ku taxaw. Ñoom nag ñu ngi ko teg ci da nga teew loolu xëy na doo ko mën a wax ci kaw, mais ñun toog nañ ba tàyyi. Nga tudd ni booy diw, booy diw, booy diw, man la Sa Ndiogou, mais yow nag nga ni ma ñun léegi dañoo âgé. Il faut ñu boo bàyyi booy ñu dem.
Waaw.
Mais li ñuy wax imitation, bu dee comédie nag xorom ak maye, mën naa am ñu la ko dàq. Mais imitation voix ci Sénégal, gisuma ku la ko dàq. Kon maanaam boo indee baatu da doon comédie doxul, muy défendre diw. Maanaam kon kooku sax yaa ngi xeeble sa bopp, parce que amul ku tëlee wax ci réewam. Comédien bi comédien la, mbubb la mu muy sol. Bu ko simee su ko neexee wax ci réew.
Gis nga kee sax li tax mu dugal ko fee. Dugal na fa ay ñi nga xam ne si modd la ñu nekk, dugal na fa ñi nga xam ne si diine na am dugal, mais kii li tax mu dugal ko fa mooy fi réew mi tolloon, mu jàpp réew mi yëkkati ni ko nii réew maa ngi.
Waaw.
Foo tax mu dugal ko fa.
Ba pare di dox ci ay danger.
Sénégal dafa am fu mu tolloon foo xamante ni ña ko fa génne moom mi da siy paye.
Waaw.
Réew mi fu mu dafa am fu mu tolloon, moom ña ko génne foofa da siy paye. Te it ba pare mu teg ko si axe di si wax loo xamante ni kenn mënu koo dindi te kenn mënu ko see jam.
Dëgg la.
Moo waral lool, moo tax Sénégal gi amul kenn ku fiy lim fukki nit ñu jubbanti réew mi te doo ko si boole. Billaahi mënta ne.
Te waxi xaalis la ñu war a bàyyi ak waxi leneen teg fële. Ñun li ñu xam lu bari moom mi dañu koy teree wax, te mu am na lu ñu mën a wax de.
Maanaam.
Maanaam bari na ñoo xam dañu naan day défendre parti Pastef parce que ay intérêt nangam, parce que nangam.
Waaw, mais da nga leen di bàyyi.
Xam nga non, Alaaji, non, gis nga bu wax jotee maanaam nit ñi yow am na loo xam ni peut-être du ko wax.
jaru ko, Jaru ko.
Maanaam fii lu ne lañ fi fekkee. Bu doon ay intérêt, gis nañ intérêt dox ba tàyyi dugg fi mu gàntal ko. Am Modou bi mu ko yëgee keroog dafa mer.
Waaw.
Fii ci xaaral xaaral rek xaaral rek, fii ci tabaski gi am na kilifa, non du ma tudd tur, kilifa ci réew mi, ci bokk ci ñi ma ŋànk réew mi, yëkkati xaalis xar doon wër di ko jox nit ñi. Bi mu ñëwee ba agsi fii ci solution, lu mu laaj ana Sa Ndiogou, diwa ma yónni. Mu recevoir ko bureau, mu wax ko ni ko diw moo ma yónni, mën naa bañ a tudd turam parce que mën naa am du ko neex, moo la jox xar ak nangam. Ba mu demee bureau ba wax ak moom ba pare, Sa Ndiogou dafa dellu si daal ni diw de lii ko fi indi woon, yéen nu ngeen ko gisee? Yow ba mu la waxee nga wax ko sa xalaat, ma wax ko sama xalaat, mu ni ma delloo naa xar mi, delloo naa xaalis bi. Lu tax? Mu ni parce que bi may défendre parti Pastef, samay gëm-gëm yi boppi personnel la, xaalis taxul ñu dox ma nangam taxul. Loolu dund nañ ko fii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon boo taxee dégg nit ku naan non moom nag day défendre kii parce que xaalis.
Na am na si intérêt sax, intérêt tax mu leen di défendre. Ban intérêt la mooy problème bi?
Mais nit ñi dañoo fóode.
Na réew mi nekk si ak ñun ñëpp ñu nekk si jàmm. Assane Mesere nekk si jàmm. Nga nekk si jàmm, nekk si jàmm. Intérêt boobu xam na ne ñii ñoo ma ko mën a indil, bu ma leen jàppalee mu am, mu jàppale leen. Sénégal yëpp xëy di liggéey, am nañu yóbbu seeni waajur. Mais bu ko leeroon ni intérêt bi nga xamante ni séentu na ko si ñoom mooy Sénégal nekk si jàmm, mënuñu ko, da koy bàyyi dem si ñeneen.
Waaw, wala naa leen xeexal parce que poste laa bëgg.
Waaw.
Bu doon loolu kon.
Na Sénégal jubbantiku rek.
Non Alaaji, noonu nit ñi il faut des fois nga leen di kii parce que
Mais nag dañu am seen xalaat di wax rek.
Li Omar Pène wax ne ku xamul xamul, xam nga pareen saa yi àddina bu fekkee ne lu nit wax nga taxaw tontu ko,
Waaw, mais boo leen bàyyee toile bi nag
Waaw.
fa nga jëm doo fa yegg.
Non, mais des fois da nga leen recadrer.
Waaw, mais jaru ko. Parce que am na ñoo xam ne mënoo leen recadrer àddina.
Non, mais
Sew sew boo wax fi ne nii, yow li nga wax nii rek, Li nga wax nii rek mën nañ koo daggaat amaat ci beneen gis-gis.
Fi ñuy jaar. Non, mais non.
Non.
Àddina am na yoo xam ne sooy kenn mënu leen a recadrer.
Ko daggaat indi
Xam nga lu tax? Parce que buñ non boo taxawee ni diw xaalis ko tax a jóg, da nga leen wax ne leen diw moom kat ay yoon yoon fekke naa ñu mënoon koo jox lu mu dundee wala lu mu amee dara, mu ni kat man lii taxumaa jóg, lii moo ma tax a jóg, samay maanaam sama ay gëm-gëm laa doon défendre parti.
Xam nga sooy bu pour wax la, xam nga àddina moom léeg-léeg ay nit jóge fële ñëw fii fekk ñu ci bërëbu liggéeyukaay bii ñu nekk ni, yëkkati dara jox ñu.
Waaw.
Boo bañee sax ñu ne la déedéet. Ñoo xamante ni bi ay sénégalais lañ yoo xam ni kenn xamu leen, comprendre nga, mais di rafetlu li nga xamante ni bi moom la ñuy def. Mës naa la ko wax ne am na benn waay bu mës a jënd ay garab yu bari, ma wax ko mu ne ma dara daluma.
Dama koy jàppale.
Dama cee bëgg a jàpp, waaw.
Damaa jënd Damaa bëgg a jënd rek, waaye du tus moo ma dal ci lii nga xamante ni moom ngeen di jaay. Mais dafa jàpp ni nii la ñu mën a jàppalee. Comprendre nga? Maanaam yooyu façon bu nekk day da ci yam. Donc am na yoo xamante ni bi boobu bu ko nit di wax, peut-être dalay natte. Xam nga ni Sénégal ñu bari dañuy nattee seen bopp nit. Parce que du ñu def lenn, jàppuñ ni nit mën na def lenn ne man de lii may def na réew mi jub doo nga tax. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu munul ne.
Waaw, déedéet.
Waa ki jàpp ni loolu munul ne nag nga bëgg koo nekkal ci boppam.
Non, mais du kooku de.
Mais du.
Mais kii déglu, alaaji, kii déglu moo tax. Parce que ñooñu fi ñu jaar di yàq, da nga fay jaar pour defar. Man saa yu ma su ma toogee défendre Assane wala ma défendre la, parce que damay xam ne saay saay si fi ñuy jaar di yàq, du ñoom de, mais dañuy lëndëmal ay xel. Mais nag mënuñoo bañ nga leeral ni ah lii de am na ma teg ci sama bët. Lii am na ma teg ci sama bët. Assane mii nit jaar na ci moom jox ko dara ni ko ah joxal gars yi, kontaan naa ci ñoom.
Waaw.
Ndax dafa am sujet bu jaaroon fii, ñun ñëpp ñu mel ni ku ko défendre.
Na nga leeral lépp.
Léegi mu kontaan, jël dara jox Assane ni ko joxal gars yi. Bi mu ñëwee loo ko wax? Joxaat ko ko. Ñun de biñ koy défendre, défendre ko puñ xaalis. Te pourtant kooku du politicien.
Mën nañu koo waxal neneen.
Waaw, xam nga kooku du politicien. Du politicien. Du lenn, nit la kuy jaay rek nekk ci ruqam. Sujet bi ñëw fii ñu défendre ko.
Waaw.
Muy xam la ni kontaan naa kat, joxal gars yi, nga ñëwaat saa ni yóbbuwaatal nga mer.
Waaw, mais leer rek. Man kay moo tax man.
Waaw, kon yooyu day jar a leeral.
Léeg-léeg nit daf may yóbbante.
Yooyu.
Ni ma xam naa dinaa leen yónnee dara nga joxal ma ko gars yi, ma ne ko bu mu doon xaalis, bu mu doon lii.
Waaw.
Ndax bu doonee xaalis it dinañ la ko delloo, te loolu mënul ko. Lépp luñ ma joxati man mënu ma ko delloo. Man moom yëg-yëg bi ma am man, xam nga yéen principe am bokkut ak man sama principe. Man bu nit amee yéene yëkkati dara jox ma te ñaanu ma ko, damay jël. Mais moom nag bu fekkee nit a ngi yëkkati lu demee ne ay xaalis ak yooyu, danaan ko garaawut, ñoo ko day fexe ba doog ko jox. Man nag loolu du ma ko def. Man moom lu nit yëkkati jox ma damay jël. Man naa bañ a ñaan nag, mais bu mu joxee ma jël.
Waaw.
Man nag nit ñëw yëkkati xaalisam jox ma ne ma joxal ma ko gaa yi, nga ne ma noo delloo ko, keroog ma delloo ko ba delloo waale la ma sa am, loolu lu ma metti la, ma metti la. Delloo naa ko ba delloo waale la ma sa amaale, lu ma metti la ba léegi. Te bu ma sa mënee jotaat it naa si jotaat. Damay wax dëgg rek, wala lu mel noonu bu amee, yow nga ne ma delloo ko, nga yëkkati la ma sa am man nga jox ma ko. Waaye delloo ne ko baax na.
Waaw, d'accord, ñu dem kon. Aywa, mi ngi noonu kon. Jërëjëf journal boobu di Réew mi Quotidien. Loolu lañ doon li leeral rek, mënut a ñàkk yenn saa yi, ndax sénégalais fi ñu toog la ñu toog yor seen i machine comme ñun, loo wax ñu wëlbati ko, dagg ko, dugal ko feneen. Kon nag du jaadu léeg-léeg bu ñu toogee lu ñu xam ñu seedee lante ko, du wàññi dara.